Président Diomaye dafa jël ci fonds politique yi dem jox ko Serigne Moustapha Sy. Lii nag la rakku Serigne Moustapha Sy bi wax tey ci émission ba mu doon def ca RFM matin. Mu metti loolu nag waa kër Diomaye yi ba jamono ji ñoo ngi tëb di dal mer bay futtu. Bi ma gisee loolu nag, dama ne vraiment lii nag xanaa mooy li wolof di wax naan atte bi Yàlla moo gën bu nit. Donte man nag li tax may wax nekkul ni dañoo jox Serigne Moustapha waaw wala déet, loolu mu gëwuma ci dara, ndax dama jàpp ni waxu jaxase la. Mais li tax ma ci wax mooy dafa am lii lu mu feeñal loo xamee ni Sénégalais yëpp war nañ koo yëg. Mooy président Ousmane Sonko démb ak bërki démb da dafa wax ni fonds noir yi, caisse noire yi wala fonds politique dañ ko war a encadrer. Waa kër Diomaye yi, ñoom Mimi Touré ak Abdourahmane, dem ci plateau télé yi ni président Ousmane Sonko kat li ñuy yóbbu ci kër Serigne si moom la bëgg a gàllankoor, xañ ko Serigne si, ndax fonds politique yi Diomaye da ciy dimbale kër Serigne si. Loolu la ñu waxoon. Léegi tey nag am ko toog ni fonds politique yooyu ngeen wax ni moom ngeen di dimbalee Serigne si, ah, président jël na ci ñëw dimbali ci kenn ci Serigne si. Ñoom ñu toog ni loolu amut. Maanaam ñoom ñu toogaat ni loolu amut. Ñoom ñi toogoon démb ni fonds politique bi wala caisse noire gi ci la ñuy faj sëriñ ci wala ci lañ leen di dimbali, tey bi amee ku bokk ci kër ga toog ni indi ngeen ci gàmmu gi dimbali ci sëriñ diw, ñoom ñu toogaat ni loolu amut. Lii nag di wane ni kon gars yi ci ay tappale képp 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 la ñu nekk. Mooy li président Ousmane Sonko di wax, ñoom ñi koy weddi démb ñooy toogaat tey setalaat ko ba mu set wicc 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 wicc. Beneen business mooy sénégalais xam ni mboolem li ñuy wër ci plateau yi di ko wax.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am au lieu de 2, 4 lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog ko wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Fonds politique yi dañ ciy dimbali sëriñ ci, waxuñu dëgg. Fonds politique yi bu doon 100 la, sëriñ ci bu fekkee ni am na lu leen ci jox matut sax tarfatalaay ni. Maanaam ñoom kay politiciens yi ñoo koy politiquer, ñoo koy doolele seen parti, di ko jox seen ay militants, seen ay sympathisants, di ko neexale sénégalais yi nga xam ne bëgg nañu ñu wateel leen. Ñoom ñoo koy doyee lii. Léegi nag bu nee nan ko leeralal parce que noir la, nan ko leeral, weexal ko mu leer, ñu ni sëriñ ci leen ko bëgg a xañ, fekk dara amu ci. Li wane loolu mooy tey bi amee ku jug ni li ngeen waxoon moom ngeen yóbbul sëriñ ci kat, président yëkkati ni ci indi jox ko benn sëriñ, ñoom ñëpp dañ ne loolu amul te pourtant.
Moom yàlla na jur jàmm rek lay ñaan man, yàlla na jur jàmm. Moo tax kilifa, surtout kilifa gu toll nii, li koy topp ci ay doomu aadama, ñii far fii, ñii far fële. Man su ma sañoon kilifa yi, wallahi du ñu dugal seen kàddu ci politique, wallahi billahi tàllaay. Donte am na foo far ci sa biir xol wala am nga lu la naqari, man pour man am na neneen noo mën a gérer nu dul nii, parce que daal man daal ma sañoon kenn du yëkkati kàddu di ko teg ci kuñ naan kilifa la. Donc jàpp naa ne ni mu waxee, man pour man warutoon a waxee noonu. Ak lu mënta xew rek diggante ak Ousmane, waroon naa mën a waxee neneen nu dul nii. Mais yal na Yàlla, yal na jur jàmm daal, yal na jur jàmm, yal na jur jàmm, parce que Ousmane comme mbooloo nit ñi dañ ko bëgg, dañoo xër ci moom. Moo tax daal kilifa daal war na xool nu muy waxee bu baax daal kilifa.
Waaw, ma ne bu ñu woowee taalibe ba ñëw, nañ leen waxtaanal ci Yàlla. Bu ñu woowee taalibe ba ñëw, nañ leen waxtaanal ci yonent bi. Bu ñu woowee taalibe yi ba ñëw, nañ gàmm, nañ bàyyi politique bi. Ñun duñu ay tapet. Sénégal amul tapet, amul ragal. Cër nag lañ leen jox parce que kilifa gi nga doon sax moo tax bi nga waxee ay bal nii après booy teg seen tànk toog ci quoi, parce que lu mu bon bon bon, say taalibe sunuy nawle lañ, te am nañ ci ñu baree baree bare dañoo xamante ak ñoom. Man li ma xamante ci ay taalibe Sëñ Moustapha Sy kenn xamul nuñ toll, barke Seydina Mohamed. Léegi nag cër boobu noonu day daw, capitaine ak cër beeg ñëpp dañ leen di jox cër bi, mais bu doon benn bërde rek gaan moo génn nii xambu ko ci waa xambu ko ci town bi quoi, kon dina dégg de, barke Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Mais léegi nag cër bi mooy daw quoi, moo tax. Mais ñun duñu ay tapet. Président bëgg nañ ko ba pare, Sonko bëgg nañ ko ba pare, duñ découragé wu, duñ jëltu ginnaaw. Gars yi duñu reculer, dañoo foncé. Waaw, dañoo càng quoi, comme càng bi comme noonu quoi, gars yi dañoo càng, mooy loolu noonu. Kon bu ñu woowee taalibe ba ñëw, nañuy waxtaan ak ñoom ci Yàlla, yonent bi. Touba dañoo gàmmu de, Kaolack dañoo gàmmu. Bu fekkoon te si nii sama dëkk sax dañoo waxtaan ci politique comme nii, barki Serigne Bamba Mbacke ñi lañ koy déggee. Dañuy waxtaanal maanaam taalibe ci Yàlla quoi, mooy loolu noonu. Guddi gàmmu lañ wax, mawludu nabi su ma juumut. Waaw, kon tamit nañ koy teg ci yoon quoi.
Mooy loolu, Sénégal amul ragal, war na Serigne Bamba Mbacke cër nag.
Yow yow yow, wërëb yaa rasulallah, seen xel xam na fu mu jëm. Yaa rasulallah, alhamdulilah. Léegi yéen patriotes yi, déggatuma waxu carte, déggatuma waxu cellule. Maa ngi leen di wax lu am solo. Débat bi c'est inutile. Lenn rek moo ma ñor ci sëñ Moustapha, maa ngi koy siyaare. Dafa ñu leeralal lu waroon lëndëm. Instant bii buñ noppi woon, man am naa ay patriotes yoo xam ne sëñ Moustapha lay àndal. Ñoom dañu jàppoon ne Sonko daa teggi sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha ci gémmiñam moo taxaw ne Sonko sàkku na pour gisanteeg man, man maa ko rejeté. Loolu lu important la. Li ci am solo mooy ñun def nañ suñu wareef, ndax subaa tax lu am njëriñ laay wax ak yéen. Est-ce que yaa ngi dégg fu ma waxee? Xam nga lu bonoon ñu naan Sonko da koo teggi ndax lan? Diomaye Faye dafaa dem mu foto ak Jomaay, Sonko xolam neexu ko, loolu tax dem fa. Loolu la gars yi bëggoon teg. Mais sëñ Moustapha nee na moom moo ne Sonko sàq na pour gisante ko, moom moo lànk, nañ laaj doomam ji di capitaine. Kon loolu xam nga neex na. Waaye leneen li ci amaa solo loo xam ne déglu woo leen ko bu baax, li mu wax, nee na Diomaye Faye ku baax la, li mu sëggante woon ak moom mu ngi koy dox, ñu ngi koy wax. Nekkul keroog bu mu fi ñëwee léegi ñu ngi waxtaanee réew mi pour lépp lu ñuy séddale ku nekk jot sa wàll. Dégg nga li mu wax? Pour lépp lu ñuy séddale ku nekk jot sa wàll. Tax ba ngeen di déglu débat code yu important yooyu, ñun li ñu amaloon njëriñ te ñor ñu mooy ñun Sénégal ñëpp lañ yemale, ku far ak ñun, ku farul ak ñun. Léegi kon ñun def nañ suñu wareef, teg nañ pas pour gis ko. Moom nee na bëgguñoo gis. Alhamdulilah, bu fekkee ful la, fayda ak jom, Sonko xam nga kenn ëpp ko. Moo tax ñun nañ sant Yàlla bu baax. Moom moo taxaw ci digg asamaan ndig nit ñi, nee na moom nee na OS bëggoon naa ñëw, moo ko rejeté. Nee alhamdulilahi rabbil alamin.
Problème bi nga xam ne moo am ci diggante Serigne Moustapha Sy ak kii di président Ousmane Sonko, ñu bëri ci wax, mais balaa ngeen ci wax, il faut ngeen xam fan la problème bi commencé. Problème bi nga xam ne moo ngi koy expliqué ci gàmmu gi, mu ngi commencé depuis élection présidentielle. La moo xewoon ci élection présidentielle? Élection présidentielle yi, avant moo ñëw, dafa tombé woon ak Pastef di créer li nga xam ne moom la ñuy wax coalition. Ba muy créer li di coalition bi, mu dem seeti ay parti politique yu bëri. Ba mu demee seeti ji parti politique yu bëri yi, ñëpp ñëw adhéré biir Pastef, mu dese leen lii nga xam ne mooy parti PUR. Kii di président Ousmane Sonko, mu fekkoon ko ci kaso bi, mu yónni ay ñoom El Malick ak yenn responsable politique bu Pastef pour ñu dem seeti kii di Serigne Moustapha Sy. Bañ demee seeti Serigne Moustapha Sy, xamal ko ne ko: Serigne Moustapha, dañoo bëgg nga ñëw jàppale Pastef ci élection présidentielle. Léegi ci moment boobu, Pastef dafa amoon ay candidats yu bëri, mooy ñoom Guy Marius Sagna bu ñu déposé seen candidature yi, ñoom El Malick Ndiaye, ñëpp déposé seen candidature yi. Léegi PUR ne leen loolu mën na nekk, mais yéen gisuñu seen candidat officiel, il faut ngeen wax ñu ko, ñun ñu mën a xam ndax kooku mën nañu ànd ak moom wala ñu mënuñu ànd ak moom. Lii di parti Pastef ne ko ñun ñii mooy ñi nga xam ne ba ñu laajtee kan moo bëgg a nekk candidat, dañoo yëkkati seen loxo. Kon ñoom dañuy ànd ak ñoom liggéey, après ñu xool kan moo ci le meilleur profil, ñun ñu ànd liggéey ci. Ñoom ñu ne kut koo kut dañoo war a xam kan mooy candidat officiel bi. Léegi Pastef, pour mën a protéger ki nga xam ne mooy seen candidat bi nga xam ne moom lañ doon nëbbu, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo taxoon waxuñu leen ko woon. Moo tax gàmmu bii passé da ngeen koy boole gàmmu bii li ci sëñ Moustapha Sy wax. Gàmmu bee passé dafa ne woon kii di président Ousmane Sonko daf ko yebaloon ay nit, ñooñu ñëw di ko chantage. Cela veut dire lu ma bëggoon expliquer foofu, ñi ñëwoon ne ko candidature Pastef mënuguñ cee prononcé wu en 100 %, mooy candidat officiel bi, il faut ngeen ñëw ànd ak ñun. Boo leen àndee ak ñun, après au fur et à mesure ñuy dem, ñu xool ci ëpp influence, ñu ne kii mooy suñu candidat. Moom mu jàpp ne loolu influence la, mu jàpp ne loolu chantage la. Moo taxoon mu ne leen ci gàmmu bale passé, Pastef daf fi yebaloon ay nit pour ñu may chantage, pour ma ñëw jàppale leen. Fa la problème bi njëkk ko nit ñi, fa la nit ñi njëkk a découvrir problème bi nga xam ne moo am ci diggante PUR ak lii di parti Pastef. Beneen bi si topp, bañ demee ba ci biir nag, loolu ñu doon bañ mooy ba candidat officiel bi génnee, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li lay wan ne ñoom jël ñoon décision pour jàppale Pastef, la lañ def? Seen candidat bi nga xam ne moo dem ci plateau télé toog ne kii nga xam ne moom lañ bëgg a def président ci biir réew mi.
Am nañ ko quoi, mais duñu ay tapet te boo foncé tamit ñoom ñu wan leen ne carrément ñu ngi ak lépp. Waaw, noonu sama gars yi si jaamu ji ci xel waa sëñ Fallou aja.
Kii nii nii musul garder benn fonction bu mag boo xam ne mën na ko permettre mu mën a nekk président ci réew mi. Kooku moo ko waxoon, te tey am na dëgg, parce que tey kii ñu fal nii tey liggéeyu rek bi, amul compétence, amul xam-xam. Muy benn. Léegi nag le problème qui se pose mooy ki amul fulla mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom mi dem mi nga xam ne moom la ñooñu toogoon xas ko tey ci ay plateau télé, ñoom Thierno Youm ak seen candidat bi ñu amoon. Tey mu mën a demaat ba ci ñooñu di leen dagan baat pour ñëw ànd ak moom jàppale ko. Kon tey le problème bi nga xam ne moo am diggante PUR la ak lii di coalition Diomaye. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo xamul boppam. Beneen bi si topp nag mooy tey dañoo gis démb, dañoo gis kii di Yankhoba Diémé dem fële ci Ziguinchor, def fa benn genre mobilisation pour wane ne moom Ziguinchor actuellement ñoom ñoo téye base politique u Ziguinchor. Dafa am ñuy préparé. Xam nga xam nañ ne président Ousmane Sonko day waaye dem fee ci Diaganiao, te bu fa demee, mobilisation bi fa président Ousmane Sonko def dafa nar a réussir, te bu réussir, ñoom seen gàcce yi président la, ndax loolu day permettre nit ñi xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul base politique. Léegi ci biir loolu nag, mu dépêché wu yónni kii di Yankhoba Diémé pour mu profité dem Ziguinchor, def fa benn rassemblement bu mag. Nga xam ne li nga xam ne mooy am Diaganiao, bu réussir, dañ naan président Diomaye dafa yónni benn ndawam kese mu dem Ziguinchor def fa mobilisation bu rëy. Kon ba président Ousmane Sonko bu demee fee ci Diaganiao def fa mobilisation bi, garaawul, parce que ku nekk da ngaa nangu sa base politique bu morom. Mais bu leen fàtte ne jamono yi Doudou Ka doon na fa dem def mobilisation yi gën a raw lii, mais ñooñu mu doon jox xaalis pour ñuy def mobilisation, bu ñu élection jotee, président Ousmane Sonko la ñuy voté.
Lii la ñuy préparé pour mën a nëbb li nga xam ne défaite bi nga xam ne moom leen président Ousmane Sonko bëgg a jox fële ci Ndiaganiao. Moo tax ñu profité dépêché yónni kii di Yankhoba Diémé. Mais naa la xamal benn affaire: képp ku génnewul xaalis jamono ji ci biir benn dëkk dem fa pour def fa mobilisation, doo am benn nit bu la ñëw teeru. Moo tax pour mun a am moyen yooyu, moo tax du ñu mës a nangu fonds spéciaux yi ñu annulé ko, caisse noire bi ñu koy saytu. Parce que boo leen gisee gàmmu bi tey, li fi am yëpp xam ngeen nu mu demee. Fonds spéciaux yi loolu ak caisse noire xam ngeen ko bu baax. Mais malheureusement ñun dañuy sant Yàlla. Lii di gàmmu bi nga xam ne mooy gàmmu Kaolack, Bassirou Diomaye Diakhar Faye nangu foon teg tànkam muy Médina ak Taïba. Lan moo tax? Parce que xam na ne ñooñu pour mënoo leen jënd, te xam na ne foofu feefu président Ousmane Sonko la, moo tax mu siisu demu fa. Kon léegi bu mu nee dem ci koo xam ne nii jubóowu la sax ak famille bi nga xam ne ñoo tax tey ñu koy woowee si mu mun faa dem, nga war a xam ne kii demul pour mën a ziyaari xarit, demul pour mën a ziyaari ñoo xam ne dañuy gàmm wala màggal. Lan moo ko yóbbu? Mooy ay intérêt personnel. Kon nag lii moo am. Waaye bu lépp amee nag, Serigne Moustapha Sy ne ko nit ñi wormal. Li tax ñu war ko wormal mooy lan? Kilifa la. De un, kenn war ko wax lu bon, parce que mag la, te mag tamit aussi dafa laaj ñu koy wormal, ndax nit ku nekk am na koo koy xoolee. Man tey Serigne Moustapha Sy, ku ma koy xoolee mooy premier adjoint bu maire HLM, soxna Aïcha Ka, nga xam ne jigéen bu baax la. Boo doon tànn jigéen yi gën ci Sénégal, boo ko xasee ba tànn, doo tànnaat keneen. Moo tax toujours ñun dañoo am ay relation personnelles yoo xam ne moo am suñu biir secteur yi ba pare, leneen doog a ñëw en hors secteur. Moo tax ñooñu noonu nga nekkal ci biir secteur bi nag, toujours seen dundin dafa war a rafet. Moo tax toujours waroo yëkkati baat bu bon di ko wax koo xam ne kilifa la. Ay leeral lañ doon indi, mais indi ñu ay leeralu politique pour wax lu bon ci nit, déedéet. Man nekk ma fi naan ay capitaine ku bon la, nekk ma fi di wax ay sëñ Moustapha ku bon la nangam, parce que nit ku nekk daa am loo koy xoolee. Au moment bi nga xam ne dëkk bi gënoon na metti, Pastef soxla dëkk bu mu dem ñu xajal mu ñu xatal ko, bu ñu ko xataloon, sëñ Moustapha Sy moo ñu doon jàppale. Kon tey nit ku nekk daa am loo koy xoolee, muy bés boobu noonu. Kon tey jarul nekk di xalab kenn wala ngay saaga wala ngay wax loo xam ne lu bon la, ëllëg mu lay dabi, parce que ni ku nekk xamoo sa mujjanteel fan. Kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Lii mooy li nga xam ne mu leen indiloon comme ay leeral ci li nga xam ne moo xew ci réew mi. Di leen fàttali nag ne kii di président Abass Fall dañ ko tuddee bés bu mag, muy li nga xam ne mooy association Ànd Dooleel Abass Fall, ñu organiser programme bu mag fële ci stade bu HLM, di ñu war ko jàpp ci 3 jours. Di leen wax na nag bépp doomu HLM na nga ko waajal. Lii di base bi nga xam ne moo nekk fii ci Pastef HLM, ñu ngi koy waajal waaj bu rëy, ndax Abbas, ku wax Abbas wax ki nga xam ne mooy Matar Magassouba, ku wax Matar Magassouba wax ki nga xam ne mooy Abbas Fall. Ñoom ñaan mosu ñoo taaxalikoo, nii lañ def. Kon nag ñoo ngi wax képp koo xam ne coordonnateur nga, képp koo xam ne yaa ngi nekk fii ci Pastef di nekk jigéen ñu yor mojib bi, yor ñëpp, di leen wax ñu préparé ci programme bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee ki nga xam ne mooy président Abbas Fall, pare ne ko ki nga xam ne coordonnateur di Pastef HLM, Moussa Makhtar Magassouba, pare ne ko ki nga xam ne tamit mooy Abou Ndiaye, premier adjoint, deuxième adjoint à la maire des HLM. Di leen wax ne ko waa HLM yëpp waajal, ndax kilifa yooyu noonu lañu ko tuddee, te kilifa yooyu bu ñu jógee lépp a yëngu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, jërëjëf.
Ñoom ñoo waxoon ni caisse noire gi président ci da ciy dimbali sëriñ ci. Moo tax tappale baaxut, baaxul gaa.
Yéen patriotes yi nga xam ne nag sëñ Moustapha ngeen àndal, seen sëriñ la, munu ma leen wax bu leen dem ci moom, mu leen mën wax bu leen wax ak moom. Lenn rek a mën a am, yéenay xool ki ànd ak ki wor ak ki àndul ak wor, xam nañ, yéenay xool nag, parce que nit ki ak sëriñam fu mu ko toll moo xam. Booy nee na ma léegi lan laay def, man xaw ma looy def. Man moom su doon man xam naa ne may def, mais du mu leen digal la ngeen def. Fi mu ne nii kay xoola, alhamdulilahi rabbi alamin. Mais foo gis leen ci carte yi, foo gis leen ci 10 000 cellules yi, c'est très important. Li wax Yàlla na Yàlla dolli jàmm te habibi ay ca wërëb bon.
Président Diomaye dafa jël ci fonds politique yi dem jox ko Serigne Moustapha Sy. Lii nag la rakku Serigne Moustapha Sy bi wax tey ci émission ba mu doon def ca RFM matin. Mu metti loolu nag waa kër Diomaye yi ba jamono ji ñoo ngi tëb di dal mer bay futtu. Bi ma gisee loolu nag dama ne vraiment lii nag xanaa mooy li wolof di wax naan atte bi Yàlla moo gën bu nit. Donte man nag li tax may wax nekkul ni dañoo jox Serigne Moustapha waaw wala déet, loolu mu gëwuma ci dara, ndax dama jàpp ni waxu jaxase la. Mais li tax ma ci wax mooy dafa am lii lu mu feeñal loo xamee ni sénégalais yëpp war nañ koo yëg. Mooy président Ousmane Sonko démb ak bërki démb da dafa wax ni fonds noir yi, caisse noire yi wala fonds politique dañ ko war a encadrer. Waa kër Diomaye yi ñoom Mimi Touré ak Abdourahmane dem ci plateau télé yi ni président Ousmane Sonko kat li ñuy yóbbu ci kër Serigne si moom la bëgg a gàllankoor, xañ ko Serigne si, ndax fonds politique yi Diomaye da ciy dimbali kër Serigne si. Loolu la ñu waxoon. Léegi tey nag am ko toog ni fonds politique yooyu ngeen wax ni moom ngeen di dimbalee Serigne si, ah président jël na ci ñëw dimbali ci kenn ci Serigne si. Ñoom ñu toog ni loolu amut. Maanaam ñoom ñu toogaat ni loolu amut. Ñoom ñi toogoon démb ni fonds politique bi wala caisse noire gi ci la ñuy faj sëriñ ci wala ci lañ leen di dimbali, tey bi amee ku bokk ci kër ga toog ni indi ngeen ci gàmmu gi dimbali ci sëriñ diw, ñoom ñu toogaat ni loolu amut. Lii nag di wane ni kon gars yi ci ay tappale képp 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 la ñu nekk. Mooy li président Ousmane Sonko di wax, ñoom ñi koy weddi démb ñooy toogaat tey setalaat ko ba mu set wicc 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 wicc. Beneen bis des mooy sénégalais xam ni mboolem li ñuy wër ci plateau yi di ko wax naan fonds politique yi dañ ciy dimbali sëriñ ci, waxuñu dëgg.
Fonds politique yi bu doon 100 la, sëriñ si bu fekkee ni am na lu leen ci jox, matut sax tarfatalaay ni. Maanaam ñoom kay politiciens yi ñoo koy politiquer, ñoo koy doolele seen parti, di ko jox seen ay militants, seen ay sympathisants, di ko neexale Sénégalais yi nga xamee ni bëgg nañu ñu wateel leen. Ñoom ñoo koy doyee lii. Léegi nag bu nee nan ko leeralal parce que noir la, nan ko leeral, weexal ko mu leer, ñu ni sëriñ ci leen ko bëgg a xañ, fekk dara amu ci. Liy wane loolu mooy tey bi amee ku jug ni li ngeen waxoon moom ngeen di yóbbul sëriñ ci kat, président yëkkati ni ci indi jox ko benn sëriñ, ñoom ñëpp dañ ne loolu amut. Te pourtant ñoom ñoo waxoon ni caisse noire gi président ci da ciy dimbali sëriñ ci. Moo tax tappale baaxut, baaxul gaay.